Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, mbokk internet www.directbanlieue.com, ngeen nuy suivre en direct ci sunu page Facebook en direct, mais ci sunu page YouTube en direct, et puis duñu suivre aussi ci en direct ci www.directbanlieue.com. Tey jii jàkkaarloo ak seen émission, ginnaaw bi mu dalalee honorable député, vice-présidente à l'Assemblée nationale, maire de Golf Sud. Tey mi ngi dalalaat beneen honorable député maire, muy Moustapha Mbengue, muy koo xamante ni la kenn la ci Kër Massar, di premier magistrat de la ville de Kër Massar. Alors, comme tungu ne du teew nuy nataal, laata ñuy ñëw ci moom nag, ñu fàttali leen Doudou Mbaye moo nekk ci micro bi, feggo ak DJ Am ci caméra bi ak Sista Awa. Ñu jox monsieur le maire, gang la sax ndax moom du gan, gang la, ñu jox ko mu nuyoog askan wi. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay en direct banlieue, di nuyu tamit sama collaborateur yi ngeen fekk, et nuyu aussi ñi nga xam ne suñu mbokk internet yi nga xam ne tey ñu ngi ñuy seetaan à travers seen page Facebook, à travers YouTube. Et maa ngi nuyu tamit population Kër Massar bi fi nekk ak population Sénégal bi nekk ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci diaspora bi yëpp.
Alors monsieur le maire, dañuy dugg ci, honorable député maire, dañuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi. Tombé moo waral ay gaaf. Jamono jii ñuy ñëw, jamono nawet la. Gis nañu 2 fan yi passé taw bu méttee métti, bu bare ndox, mën nañu wax moom moo daanu ci Sénégal, rawatina ci banlieue. Alors nawet nag, buñ ko waxee, xel yëpp day dem ci banlieue bi nga xamante ni inondation da leen di bëgg rey. Fan ngeen ci toll? Yàqule ngeen ak fan ngeen toll ci ndox mi? Est-ce que moto pompe yi commencé nañu?
Waaw, Kër Massar moom, comme niñ d'habitude rek niñ koy waxee, dafa nekk commune bi nga xam ne dafa bëri ay zone yu inondé, bëri ay quartier yu inondé. Li ko def nag mooy fii dafa nekkoon zone des Niayes. Ñëpp xam nañ ne les Niayes moom ndox mi soriwul suuf. Ay tool la woon yoo xam ne amoon ay seyaan. Donc looloo tax tey bi nit ñi dëkkee rek, da ngay gis bas-fond yi, fu mu tawee rek, bu fa ndox mi demee dafay taaje, surtout bu laalee nappe bi sax, nappe bi day génnaale, mun daanaka day nekk ay marigot ngay gis. Mais Yàlla def na tamit aussi am na ay avancées bu baax, parce que son excellence le président de la République génne na projet bu ñuy wax projet de gestion des eaux pluviales. Projet boobu, ñun Kër Massar bénéficié wu na ci première phase bi, exécuté nañ ko ba pare, muy d'un montant d'1 milliard 600 millions. 1 milliard 600 millions yi permettre nañu tey fii ñu toog ci mairie bi, boo leen génnee yéen a ngi gis tali pavage yi, éclairage solaire yi ak canal yi ak bassin yi accompagné d'espace de jeu pour les enfants ak ay parking sportif. Tey côté bii yëpp ba géej, boo xoolee tey jii projet bi ñu ngi foofu. Mais nag des na, parce que xam nga Kër Massar dafa rëy, 25 kilomètres la. Donc première phase une bi li mu def bari na, waaye tamit lu bari des na loo xam ne phase deux bi daf ko war a jël. Donc loolu dama ciy profité rek defaare benn plaidoyer à l'État pour que son excellence, ñu ngi koy remercier nag ci loolu bu baax, ndax côté bii tey am na fi benn quartier bu ñu daan wax jardin. Li tax ñu ko daan wax jardin, ndox mee tax. Mais démb bi ma fa jaaree ak sama oto def visite, jaar ci tali pavage bi, ñëw ba ci bassin yi, dem continuer, xàmmeetuma foofu, vraiment amatul benn ndox. Kon ma xam ne canalisation moom mooy éradiquer complètement inondation. Léegi nag loolu kon ñu ñaan rek phase 2 bi état démarré ko dans les plus brefs délais pour que yeneen quartiers yi, ndax tey boo demee Alaaji Paate ndox maa nga fa, boo demee Amdalaay ndox maa nga fa, boo demee Sotrac ndox maa nga fa, boo demee Aynou Madi ndox maa nga fa, tax foofu yëpp canalisation bi eggagu fa. Donc kon nag dañuy ñaan phase 2 bi démarré pour que ñun ñu dañ. Mais n'empêche que teewul le ministre yónnee nañu benn agent bu ñuy wax Madické. Am na benn entreprise bu ñuy wax Atlas, moom la fi ministre bi yónnee. Kooku moo fi nekk, ñu ngi curer les canaux, ñu ngi indi ay oto tamit di manque ndox yi, di jàppale nit ñi ci ndox mi en attendant que phase 2 bi mën a terminer ci yenn côté yooyu, plus l'accompagnement de la mairie, parce que am nañ benn équipe bu ñu teg, ay points focaux. Tey foofu benn secteur boo dem rek, boo waxee inondation rek, am na benn numéro vert bu ñu joxe, am na benn waay bu fa nekk boo xam ne boo ko jotee rek, automatiquement mooy ñëw constater li nga wax, Xam yan moyens lañu war a utiliser pour jëlee fa ndox mi.
Alors jamono ji ñu gis ni dégâts yi commencé na démb, buntu Pikine impraticable, kenn mënu foon jaar, Yëmbal noonu, Malika et cetera. Fii yan quartier la touché ndax? Et puis quartier yooyu, est-ce que commencé ngeen leen aussi am nu am jàppandalu maire bi?
Waaw, commencé nañu am jàppandal parce que comme ni ma la ko waxee rek, déjà ñun dañu teel a préparé inondation bi, parce que xam nga daaw inondation bi sonaloon nañu trop.
Tout à fait.
Plan Orsec bi sax fii lañ ko lancé bi. Léegi ren nag dañu ne nañu anticiper balaa ñuy toog rek ba affaire yi commencé ñuy doog a jóg. Moo tax bien avant, 2 mois avant hivernal, ñu ngi commencé di réunion. Ci laa bindoon lettre ministre bi Mansour Faye, mu tontu ma, boole ma ak benn technicien. Technicien bi ñëw fi, ñuy def ay séance de réunion ak ay visite de terrain ak des expressions de besoin pour xam lan la ñuy soxla pour nawet bi ci site yooyu nga xam ne xalaat nañ ne bu tawee day am problème. Ba liggéey boobu ñu def ko ba léegi wut ay points focaux yoo xam ne tey côté bu nekk rek am na benn nit bu fa nekk, am numéro téléphone am vert boo xam ne soo ko wootewee jot ko mu ñëw. Plus léegi nag organisation bi nga xam ne moom lañ teg, nga xam ne ñooy ñëw sur le terrain. Su dee ne oto la, oto mooy ñëw; su dee ne moto pompe la, moto pompe lañ fay def, et cetera. La nga xam ne besoin ba nga xam ne foofu moom la ñuy soxla rek. Actuellement suñu agent ngi ci biir terrain bi. Léegi-léegi bi may ñëw rek maa ngi dajeeg Omar Ndaw, mu jël benn moto pompe, maa ngi koy laaj pour ñu koy yóbbu fële ci quartier bële Amdalaay, pour foofu la ko war a branché. Donc ce qui veut dire que ñoo ngi si te état bi tamit ñëw na, parce que comme am na entreprise bu gagné projet bi au niveau du ministère muy Atlas, ba moom it ñëw na. Kon daal donc on a l'appui de l'État avec la mairie. Am nañu yaakaar ne suñu ko continuer nii ba nawet bi jeex, dinañ soulager un peu les populations. Mais daal liy dindi définitivement mooy que phase 2 bi may wax daal, nañu si état dimbali ñëw démarrer ko.
Alors donc su ma la dégloo mooy bu baax a baax mooy moto pompe yi commencé nañ def seen liggéey ci yenn quartiers yi nga xamante ni ndox mi da mbënd mi da leen daan sonal.
Oui, bien sûr, commencé nañu.
Alors ñaata pour le moment, est-ce que def ngeen diagnostic bi pour xam ñaata quartier ñoo inondé gum fi mu toll nii, ginnaaw taw bi nga xamante taw na ko ci 2 fan yi?
Non, mais comme d'habitude rek, xam nga Kër Massar moom inondation bi moom du lu fi bees. Comme ni mu daan inondé chaque jour rek, noonu lay inondé, c'est les mêmes quartiers. Donc li ma la wax rek mooy canalisation bi démarré moo ñuy génnee ci inondation. Mais fii quartier yi fi inondé bari na trop, mais nag yu si bari bari faju na, parce que tey boo xoolee li commencé Kër Massar village bi nga xam ne ay quartiers yu bari la, nga jël Parcelles Assainies ba li ngay dem ci zone de recasement Sam-Sam ba li ngay dugg Aynou Mady, tey loolu yëpp c'est canalisé. Ñoom épargné wu nañ tey ci inondation. Mais beneen côté Parcelles Assainies bi des na, mooy boo jegee route des Niayes bi jëm Buun des na. Côté bii tamit sooy commencé boo génnee Fass bii, ndax fi la Fass fi la yem, mais Sotrac dem Grand Médine, dem Alaaji Paate, dem Daaru Rahman, dem Maam Dior, jàll dem ba Camille Basse, dem Parcelles Assainies, Kër Massar, Rufisque ba unité 3, côté boobu yëpp dafa des parce que am na ay zones yu inondé. Donc loolu la phase 2 bi war a jël. Donc ñun xalaat nañ ne phase 2 boobu suñ si état dimbalee mu jël ko rek, yaakaar nañ Kër Massar moom bu nawet jotatee dañuy tëdd nelaw, kenn dootul xalaat ci inondation.
Alors nawetu ren bi mu ñëw ci dans une situation boo xamante ni y a la pandémie, di mbas mi nga xamante ni tukkal na àdduna, lu tukkal àdduna nag du bàyyi Sénégal. Alors mu ñëw aussi ci période bi nga xamante ni non seulement am na pandémie, pa mbas maa ngi fi, mais tabaski bi jege si. Est-ce que gafaka gi fa mu newoon ma nga fa? Est-ce que gafaka fi mu toll nii mën nañu wax, mënuñu wax ni fi mu toll nii dara dara nekk, dara desu ci wala cay des faju lu bari?
Waaw, xam nga loolu kenn du wax ne gafaka gi dara nekku si. Xam nga loolu kenn du ko wax, mais gafaka yu bëri wàññeeku na, parce que wàññeeku bi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Wax nga ko sànq, xam nga feebar boo xam ne àdduna bi yëpp la laal, feebar bu dem ba ñu ba arrêté woon transport aérien ay ba yenn réew ak yenn région ñu kenn du dem ci fenn, loolu day dina wàññi lu bari ci gafaka. Mais tamit gisaat nañ ne am na beneen situation buy ñëwaat, parce que léegi ñu ngi jéem a vivre avec la maladie, maanaam di respecter des mesures barrières ba pare activités yi continuer. Sinon suñ ko deful économie bi day daanu, te économie bu daanoo moo gën a garaawati donc que coronavirus. Donc moo tax ñu jéem a allier les deux, jéem a liggéey pour yëkkati économie bi, mais jéem a am des mesures barrières pour wàññi feebar bi, fexe ba xeex ko ba mu jeex. Te loolu mooy la meilleure solution. Te loolu suñ ko defee tamit Yaakaar nañ ne dina tane tuuti. Seulement am na ay gàllankoor, parce que boo xoolee mairie yi en général, ay panneaux yu bari yoo xam ne tey publicité la, gars yi waroon ñu waroon ko fayeeku Covid bi, duñ ko mën a fayeeku parce que Covid bee tax duñ ko fayeeku. Lépp luy publicité jëm ci wàllum Covid, kenn war ko fayeeku. Mais en même temps aussi, xam nga mairie yi, li ñu ëppoon li ñuy amee seen xaalis mooy patente yi ñu daan laaj commerce yi. Loolu tamit laajuñu ko. Donc boo xoolee, dina am ay wàññeeku wàññeeku yu bari ci recettes yi nga xam ne mairie yi daan nañ ko am. Donc mais boo xoolee tamit aussi ay imprévu yoo xam ne, ndax Covid imprévu la ci mairie yëpp, ndax bi ku nekk ba ngay voté sa budget mois de décembre, voté nga ko ba pare ba mu jekk, mais Yàlla def nga dem janvier, février, lépp budget bi nekk ci ay circuit pour nga mën ko commencer exécuter. Mars bi nga ko war a commencer exécuter, le 2 mars feebar bi am. Léegi nag feebar bi bu ñëwee dafay indi ay imprévu, parce que tey dafay am lu ciy war pour taxaw, pour jàkkaarloog, pour xeex ko. Mais loolu ci war, yow préparé woo ko woon sa budget. Kon donc il faut nga jéem a def ay réajustement, jéem a def ay virement, jéem a def sa budget, nga jéem a xool noo koy defaraatee ba nga xam ne di nga mën a jàkkaarloo ak xeex bi. Loolu aussi day indi ay gàllankoor yu bëri, ndax tey xaalis yu bari yoo xam ne da nga ko prévoir woon ci leneen pour liggéey, da ngay obligé jël xaalis yooyu andi ko dugal ko ci xeexu Covid bi. Donc loolu mooy indi ay problème tuuti un peu si collectivité yi.
Alors leneen li ci des itam mooy nawet bi ñëw ci beneen moment boo xamante ni tabaski bi dugg si na. Ku wax tabaski xam ne askan wi ñu ci bëri seen loxo jotul seen ginnaaw. Yéen maire yi, ci jamono yi muy koor, muy tabaski, muy pèlerinage Popenguine wala suñu mbokk chrétien, yooyu yëpp da ngeen ci intervenir. Alors moment bi itam, wax nga léegi ni pandémie bi ñëw na foo xamante ni léegi da ngeen di taqale, di jël fii dugal fii, jël fii dugal fii. Alors ren jamonoy tabaski tombeek jamono pandémie mbas mi, fan ngeen toll? Parce que fi mu toll nii daanaka 10 fan moo des ci tabaski bi. Fan ngeen toll ci ndimbal gi?
Waaw, c'est que xam nga loolu moom li ñuy mën a wax rek mooy, xam nga nit ki moom doo def loo mënul. Ñun du ñu toog mukk ne du ñu dimbale askan bi, du ñu taxawu askan bi. Danañ taxawu askan bi selon suñuy moyen fu mu toll rek, parce que taxawu askan bi mënuñu ko wutal benn montant fixe wala benn ab la nga mën rek ngay def. Et ñun moom naka jekk dañuy taxaw suñu askan. Loolu mooy suñu warugar. Donc à tout moment ak conditions yi nu mu mënti mel ak lu mu métti métti, dinañ taxaw suñu askan, dinañ jéem a taxaw suñu askan, taxawu leen ci mbënn mi comme ni nga ko waxee, taxawu leen ci feebar bi nga xew comme ni nga ko waxee, taxawu leen tamit ci tabaski bi nga xam ne mi ngi ñëw, mais selon suñuy moyen rek nu mu toll. Waaw, loolu rek lañ leen mën a taxawoo.
Généralement la demande est plus forte que l'offre. Jamono yi fan ngeen toll ci demande bi ak kañ ngeen fas yéene, ndax def ngeen choix yi ba pare, ak kañ ngeen fas yéene joxe ndimbal yooyu nga xamante ni daanaka fileeg 10 fan la ñu tabaski?
Waaw, comme niñ ko daan defee rek, ah, comme d'habitude, parce que ndimbal yi moom en général joxe ko, boo koy joxee tamit mënoo ko joxe lu dul ci yenn moment yi. Bu ñu demee ba ci dernière semaine tabaski bi, en général ci la ndimbal yi di commencé génn. Donc si la ñuy jéem a joxe ndimbal yi. Ndimbal yi nag bëri na façon. Am na ndimbal yoo xam ne peut-être si sa budget lay génn, yooyu procédure la, trésor, entre trésor ak yooyu. Mais am na ndimbal yoo xam ne aussi da nga am ay partenaires yoo xam ne chaque fois bu tabaski jotee wala yooyu, ñoom partenaires yooyu dañuy ñëw dimbale la pour nga mën a jàppale sa askan. Donc yooyu la.
Alors nature yi, c'est vrai, wax nga léegi wax ci waxu nature yi, mais gis nañ ni maire yu bari da ngay gis ku soxla xar, nu jox la pomme de terre ak sobleek yu ni mel yuy accompagner xar mi. Mais ki nu jox luy accompagner xar te amul xar, problème am na. Laneen li ci des mooy léeg-léeg nga gis aussi ñuy joxe ay enveloppe yoo xamante ni bon dañ ciy def ay koppar pour joxe. Am ñoo xam ñu joxe ñu ay xar la ñuy joxe. Alors yéen fan ngeen ci toll ci loolu?
Non, ñun yëpp la ñuy joxe, parce que ñun dañuy joxe ay xar, mairie bi day joxe ay xar, mairie bi day joxe enveloppe financière, mairie bi day joxe tamit même ay denrées alimentaires, ay soble, ay pomme de terre, ay kit ak yooyu quoi, pour ñi nga xam ne yelloo nañu ndimbal ci tabaski bi.
Et généralement, ñaata nombre bi, ci ñaata doomu aadama lay am, lay toll? Et puis xam na nag choix moom, ku ko def foog nga éliminer.
Waaw.
Mais est-ce que ñi ñuy éliminer ren, déwén am nañu chance am?
Waaw, bien sûr, parce que nombre yi moom, xam nga fii moom mairie bi dafa organisé. Y a la commission sociale, ñoom ñoo nekk ci suuf, ñoom Cheikh Ndiaye ak yooyu. Ñoom demande yëpp yi nga xam ne day ñëw fii lañ koy déposer au niveau du secrétariat. Man moom laa koy imputer. Ñoom nag, suivant demande yi, ñoom am nañu seeni agent yoo xam ne ñoom dinañ mën a def seeni enquête. Enquête yi ñuy def, ñoom ci la ñuy xool par priorité ñan ñoo mérité. Par exemple, bu ñu ne 300 xar la ñuy joxe, ñoom danañu xool yan nit ñoo mérité 300 xar yooyu, ñu xam ne ñii buñ leen joxul xar mënuñu am xar, ñu def sélection bi, génnee ñooñu. Bu dee ñi nga xam ne enveloppe la ñuy joxe, ñu ne ñii bu ñu leen joxee enveloppe war nañ mën a am dara dolli si pour mën a am xar. Bu dee ay denrée aussi, ñu ne ñii bu ñu leen joxee denrée kese, denrée yi baax na ci ñoom, war nañ leen ko mën a jox. Ñoom ñooy def dispatching boobu, andil ñu ko. Su boobaa ñun ci loolu la ñuy exécuter, ndax xam nga maire moom amul jotu loolu, moom ak son cabinet, pour di tànn di def yooyu. Mais ñoom ñi ko yore aussi, comme dañ koy teg ci yoon te ñoom ñoo ko mës a yore, donc ñun luñ ñu jox rek dañuy xam ne jaar na ci yoon, parce que wóolu nañ leen, am nañ seen confiance bi te maîtriser nañu population bi, ndax ñoom ñi fa nekk, Cheikh Ndiaye depuis 96 ba léegi moo fi nekk yor social mairie bi, pratiquement xam na ñi néew doole ñëpp ci Kër Massar. Et aussi ñoom am nañ seen benn ordinateur boo xam ne yow saa yoo fi ñëwee nekk demande sociale bañ dañ lay enregistrer, classé la. Ñoom dañuy classé, ay données la ñu am, ñi ndóol ndóol bu tar, ñi ndóol Yam tane, ak ñi nga xam ne ñoom ndóoluñu, ñoom dañuy Waaw, am nañ loolu yëpp, données yooyu yëpp am nañ ko, ndax seen yàgg a liggéey ak seen xarañ ci liggéey bi moo tax tey même bu kenn deful woon demande sax, ñu war a dimbale rek, ñoom boo leen wooyee léegi ñu nga gis ñu tiire la ne maire ñii yelloon nañ dimbalu xar.
ñi tane. Ku leen accompagner. Alors beneen bi mooy tombé waral ay gaaf léegi nii, comme ñun duñu nettali, mais lu mu dégg mu siiw. Léegi ci ay waxtaan gis nañu ay xar yuñ la war a jox, yoo xamante ni toll na ci juróom. Alors que Kër Massar moom, ku ko xam-xam ni wax dëgg Yàlla, commune boo xamante ni moo ëpp Pikine, juróom xar dafay daal di jafe, te loolu mi ngi jóge ci parti bi. Ndax loolu itam encouragé na ki nga xamante ni moom moo fi nekkal parti bi?
Waaw, loolu jógewul ci parti bi sax. Ministre Aminata Assome Diatta, ministre du commerce, nga fi la dëkk. Ci Benno Bokk Yaakaar bi bu Kër Massar bi may diriger ci la nekk ci biir. Ñoo defandoo élection présidentielle bi ñu jàllee, président def ko ministre. Léegi nag moom moo ne day contribuer ci Benno bi, joxe juróomi xar pour mu ngi koy andi, mu ngi ci yoon bi, su ñëwee ñu réceptionné ko. Xëy na dooleem loolu la toll, xëy na am-amam foofu la toll. Ñun loolu duñ ko xeebal, dañ koy jël, sant ko ci, gërëm ko si, ndax nit am na lu li mu am te defu ko. Donc ñun duñ xeebal kenn li muy def. Bu ko indee dinañ ko jël, boole ñun ëllëg li nga xam ne moom la ñu yor, ñu boole ko mën ko joxe. Donc loolu rek lay demee.
Alors leneen li ci des itam moom mooy dañuy yegg si ci wàllu pandémie bi, ndax mbas mi moom daanaka def na ravage ci commune yu bari, mais fii moom daanaka xaw na leen sonal. Alors bu ñu la doon résumé loo ci tënk, fan ngeen ci toll? Ñaata malade ngeen am? Ñaata noo tane? Ñaata ñoo ci ñàkk seen bakkan jamono ji ngeen nekk? Est-ce que suivi bi ñu ngi ko ne di am?
Waaw, mbas mi ci Kër Massar moom, wax dëgg Yàlla, bon, mi ngi fi, parce que amul fenn fooy dem ñu mën la wax ne la mbas mi nekku fi. Mbas mi mi ngi fi. Mairie bi, taxawaay bi mu war a taxaw, taxaw na ko depuis bi ñu ne mbas mi mi ngi Sénégal. Matuwaay yi ñu ci war a njëkk, yi ñu si njëkk a jël mooy fexe ba doter suñu structure de santé yi ci ay médicaments. Bi ñu ne mbas mi ñëw na rek, ci la ñu décaissé 10 millions, def ko médicament, jox ko docteur Bouna, le médecin du district, médecin chef, ne ko mu séddale ko les sept postes de santé yi fa nekk ak les trois cases de santé. Mu def loolu. Bi mu defee loolu, mu demandé waat ay détergent, ñu jëlaat benn valeur de 7 millions encore, defaat ko détergent, joxaat leen ko. Ñu demaat ba ci kanam, Kër Massar commencé am ay cas, commencé am ay cas. Ñoom ni ñuy demee di jëli malade yi, ñu ne vraiment am na benn petit matériel boo xam ne minimum il faut ñu am ko, muy protection yi nga xam ne war nañ ko protéger wee di mën a jàkkaarloog malade yi ak di jëli malade yi seen kër. Defal ñu benn facture bu 10 millions, ñu honoré ko pour que mu mën a taxaw taxawaay bi war. Bi ñu parewee aussi, ñu woote Teg suñu benn comité de crise, teg suñu benn comité boo xam ne c'est au niveau communal pour mën a gérer pandémie bi au niveau de la commune. Ci biir loolu aussi ñu def réunion conseil municipal, jël avis conseil bi boo ñu def benn virement de crédit boo xam ne dem na ci 101 millions pour mën a taxawu nit ñi, non seulement ci ay détergents, ci médicament ak ci nga xam ne ay masques ak ci denrée alimentaire. Yàlla def na loolu tamit aussi def nañ ko. École yi tamit far dem nañ ba en cours, école yi tijji encore, nekkaat beneen surprise boo xam ne yaakaaruñu ko woon, mais teewul jël nañ une valeur de 50 millions boo xam ne tey jii def nañ ko ci école yi, ci ay thermoflash, ci ay masques, ci ay lavoir, ci ay détergent ak ci ay craie, jox leen ko, ak ci pompage. École yëpp lañ pompé, amul privé, amul école publique. Donc loolu def nañ ko ci mbas mi. Yàlla dimbali nañu tamit aussi mbas mi, mën nañu wax ne Kër Massar, li ñu xalaatoon ne heure bi mbas mi bu tolloo fii ñun dinañ toll foofu, wax dëgg Yàlla egguñu fa. Parce que loolu bi ñu koy xalaat yëpp mooy Kër Massar dafa ko nekk commune bu peuplé, gën a peuplé dans le département de Pikine, dans la région de Dakar. Donc dañu yaakaaroon ne kon bu mbas mi ñëwee, région de Dakar ñun ñoo fi ëppale. Mais tey gis nañ ay communes yoo xam ne ñoo ñu gën a ndaw, ñoo ñu ëpp ay cas. Li ñu yore si ay cas de coronavirus, ñun triplé nañu wala doublé nañu. Donc loolu nag mën nañ wax ne xëy na peut-être Yàlla moo ñu jàppale, wala boog xëy na ñun suñu taxawaay bi ñu si teel a taxaw tamit, farlu si ak sensibilisation yi, xëy na mën na am tamit loolu moo ci contribuer. Mais lu ci mënti am rek, Yàlla moo xam. Mais daal en tout cas dëgg Yàlla, situation fi ñu toll tey, bokk nañ ci district yi nga xam ne ci région de Dakar, ndax su ma nee district sax da ngay xam ne district Kër Massar bi yemul Kër Massar kese, dafa jël ba Malika. Mais ci district yi gën a moins cas de coronavirus dans la région de Dakar la bokk. Kon ce qui veut dire te ñu nekk commune bi gën a peuplé ci région de Dakar, kon dañu waroon na nekk district bi ëpp cas ci région de Dakar. Loolu moo doon cohérence bi. Mais suñ nekkee district bi ëpp nit ci région de Dakar ba pare nekk district moins cas de corona ci région de Dakar, ça veut dire que vraiment loolu sant Yàlla la. Mais ñu gën a bañ a naagu, gën a redoubler d'effort. Tey jii am nañu presque lu mat ay 135 cas de coronavirus. Am nañ si neuf yoo xam ne décédé nañu, am na si ñoo xam ne wér nañ, am na si ñoo xam ne ñu ngi en traitement. Donc vraiment loolu mooy situation bi aujourd'hui au niveau de la commune de Kër Massar.
Est-ce que ñi nga xamante ni ñoo ngi nekk sous surveillance, yéen a ngi leen di gunge?
Waaw, ñëpp la ñuy gunge sax, ñëpp la ñuy gunge, parce que xam nga fii Kër Massar moom, ñun boo xoolee bi corona bi commencé, ku fi am corona rek daanaka mairie bi ngay woo, ndax da ngay bu dee ne koo xam ne moo yoroon këram di joxe dépense, mu am corona ñu yóbbu ko, xam nga kër ga day am problème. Il faut mu woote fii ne: "Maire, man kat corona bi daf ma jàpp, maa ngi jam ñaaju, sama kër a ngi foofu", joxe adresse bi et tout, "bëggoon naa ngeen jàppale ma." Su ko defee ñu nit dañuy jël li ñu am dem jàppale leen pour que ñu mën ci jàppandiku ba kooku mën a génn. Loolu dañ koy def. Même bu ñu génnee sax dañ leen di accompagner, parce que man léeg-léeg ma bokk ci, ma ànd ak préfet, dëggal sous préfet ak commandant ak médecin chef bi, léeg-léeg ñu dem jëli ay cas ñoo xam ne dañu wér, mais indi leen fi xaaju guddi, parce que bëccëg gi nit ñi boo leen fi indi day xaw a doy waar. Moo tax dañuy leen indi xaaju guddi, ñu wàcce leen. Suñu parewee aussi, man dinaa ànd ak sama équipe, ñu jël ay ndimbal dem fa guddi, ñun tamit jox leen ndimbal yooyu, jàppale leen ko pour que ñu mën a rest en attendant ñu rest réinsérer wu quoi, waaw.
Alors monsieur le maire, ñuy fàttali internautes yi, yéen a ngi déglu seen émission Jàkkaarloo ak tey nag ak bi honorable député maire la bu Kër Massar, Moustapha Mbengue. Doudou Mbaye di ko dalal ci émission bi. Ngeen ñu suivre en direct ci sunu page Facebook Direct Banlieue, ci YouTube bi Direct Banlieue, ci ak en direct ci site internet bi www.directbanlieue.com. Alors monsieur le maire, bu nu yegsee ci bu pour nu jeexal mbirum corona bi, ñu gis ni am na ay ndimbal ci wàllum dund yoo xamante ni indil leen ko askan wi, dans un premier temps l'État, après les communes. Mais mu mel ni loolu nekkoon na saafara bu jur jàngoro, ndax ñii am nañu, ñii amuñu. Bu ko defee mu indi jafe-jafe yoo xamante ni commune yëpp amul benn bu ci rëcc. Alors nu ngeen ko dundee?
Waaw, ñun moom yaakaar naa suñu kii amuñu si problème. Suñuy denrée xëy na sax ñooy commune bi ëppale li ñu am ci denrée, parce que fii amoon nañ 14 130 ménages.
Loolu boo ko calculer, ay presque day dem ci ay 1400 tonnes. Donc loolu bari na. Joxe nañ ko, joxe bi rek pour mu jeex, chaque jour danañ joxe ay 500 kits, mais teewul presque joxe nañ ko ci weer ak lu teg. Ça veut dire que nombre bi am na importance, parce que on a 133 quartiers ciblés. Mais bi ñu jëfee ñun suñu comité communal de ciblage ba def les sous comité communal de ciblage, délégué de quartier yi dañu tànn, parce que dañ ko diviser par quota, kenn ku nekk quota bi nga am. RNU bi moom c'est d'office, état am na ko. Bi ñu ko génnewee, li des dañ ko diviser, séddale ko les quartiers, def koy quota. Bi ñu ko calculer, kenn ku nekk nga dem def say choix andi, comité communal bi signé ko, visé ko, mu dem sous préfecture bi. Mu demee, seen reçu yi génn, ñu ñëw jox ko ñi nga xam ne ñooy superviser, jox leen ko, ñoom ñu dem ci délégué yi, ñu jox leen seeni bon, ñu dem ci lycée ba, parce que ñu ngi ko wàcce ci lycée Kër Massar Parcelles Assainies unité 10, lycée bu mag bi, gendarmerie nekk fa di garder. Bon, ñu fa nekk muy ay volontaires yoo xam ne ñoom ñooy surveiller mbir yi, mooy agent communautaire yi. Soo ñëwee joxe sa bon, ñu jox la sa kit, nga dem. Ñun nag Yàlla dimbal nañ, joxe nañ ko ba mu jeex. Wax dëgg Yàlla, amuñu fa benn problème, parce que xëy na liggéey bi jaar na ci yoon. Li nga wax nag am na ci, mooy ñoo xam ne amuñu. Ñun léeg-léeg ñu jot ay réclamation, ku ñëw ne man sama quartier, waaw, délégué bi tànn ma te man maa gën a sonn, dama waroon a am nangam nangam. Mais xam nga loolu mënul ñàkk, parce que séddale bi moom, bu dee séddale boo xam ne matul, dajul, ala kulli aal, il faut mu am ay plainte. Léeg-léeg sax nga gis ko plaindre, mais da ngay gis muy plaindre pour plaindre rek, mais da ngay xam ne kii wax dëgg Yàlla lee mën na ko bàyyee ñenn ñi. Xam nga ñun Sénégalais rek dañoo bëgg.
Ku am ñu am.
Waaw, ku am ma am. Mais des fois sax nga gis, man gis naa ñu bari ñuy ñëw si man di kaas. Des fois boo kaasee pa damay xam ne, waaw, damay xam ne kii moom wax dëgg Yàlla, xëy na peut-être am na dëkkandoom bu am, mu yaakaar dafa war a am rek, mais moom mën na bañ a ñàkk a am. Léeg-léeg tamit nga gis koo xam ne leer na la kii dafa war a am te amul, ñu jox ko, comme si li nga wax, li nga xam ne mi ngi nekk fii ci mairie bi, parce que ñun fii li fi nit ñi andi yëpp, ndax ville de Pikine andi na fi lu am solo ci ay ceeb ak diwlin, 5 tonnes. Am nañ suñu baay Omar Niass indi woon na fi lu mat 3 tonnes, ak yeneen bonne volonté, mooy ku mel ni Abdou Karim Sall indi woon na fi 15 sacs de riz, comme donte da ko jox sax les responsables politiques. Mais man xàmmeewuma li ñuy joxe politique ak lépp. Lépp lu ñu joxe fii rek, suñu comptable matière bi jot moom lañ koy jox, mu wàccee ko dans la grande salle de la mairie. Ci grande salle boobu, suñu amee ay besoins yoo xam ne gis nañ ne lii lu ñu war a def la, wala kii ku ñu war a dimbale ku néew doole la, su ma ko bindalee, bu demee foofu jatu da koy jox, enregistré turam, santam, numéro téléphone am ak carte d'identité ak quartier bi mu dëkk, pour plus de transparence, pour que en cas bu ëllëgee bu ñu bëggee vérifier li nga xam ne duggoon na ci mairie bi ak génn nañu, xam kañ la dugg ak tamit bi mu génnee si ñan la dem. Donc yaakaar naa ne fii ñu si bari tey ji bénéficié wu nañu si aide alimentaire yoo xam ne mairie bi moo leen ko defal. Te des na sax, mairie bi war na defaat beneen aide boo xam ne sur les 133 quartiers bi ñu defee seeni sélection, quartier bu nekk waxoon nañ ko benn montant mu ëppal ko, boo xam ne boobu mairie bi moo koy jox. Donc bokkul ak li état bi di joxe. Da ngay def sa sélection li état bi war a joxe, def sélection li mairie bi war a joxe. Ñun li ñu war a joxe presque boo ko calculé dem na ci lu mat 100 tonnes de riz ak ci 6000 kits d'huile, 6000 kii bouteilles d'huile ak 6000 grosses savon. Donc loolu déjà indi nañ ko, ñu ngi nii ci école bi en face mairie bi ñu tëj. Donc dañ doon xaar état bi jeexal, après ñu joxe loolu. Xam naa ne fii ak ñuy julli, avant ñuy julli, bëgg nañ ko joxe pour que seen borom mën ko jot.
Alors yàggul ba Sénégal yëpp wala bokk département Pikine ak Dakar ñëpp di ko waxtaane, muy loo xamante ni duñ koy faral di gis ci communes yi. Kon commune Kër Massar bu nekkee bokkee ci commune yi ko jëkk def, faaw nu tàccu ak suñu ñaari loxo, parce que ñun quand même ay sportif lañu, te jeunesse bi itam dafa bokk ci askan wi. Alors ndax mën nga dellu si ak ci acte boobu nga def ak li tax nga def?
Xam nga stade Kër Massar moom, xam nga ñun dañu mas a am problème pour dem di football yi ci Pikine.
Da ngeen daan jéggaani daal.
Dañuy jéggaani. Tey ku bëgg a compétir, muy nawetaan wala muy championnat, nga mën ko fa defee. En attendant nag que ñu am stade digne de ce nom boo xam ne danañu permettre ñun Kër Massar ñu mën a di yem foofu di fa jouer, parce que aujourd'hui on a deux zones, te boo xoolee li fi nekk ci ay ASC yu bëgg a affilier rek, bu ñu affilier woon ñu am quatre zones wala cinq zones, mais dañ leen bloqué parce que deux zones yi moo fi ne te fees na.
Donc kon nga gis ne war nañu am foo xam ne dañ fay tàggat yaram. Am nañu fi ay basketteur, am nañu fi ay handballeur, am nañ fi ay karatéka yoo xam ne aussi ñu ngi compétir, ñëpp ñu ngi compétir au niveau national. Am nañ fi benn club buy jouer tamit au niveau national. Am nañ fi beneen club sax bu nekk côté Lac Parti boo xam ne day compétir au niveau national, muy deux clubs. Donc ce qui veut dire que kon war nañu am stade bu baax. Man tamit aussi, je fais partie du mouvement nawetaan, comme ni ma koy waxee, c'est ma famille, parce que j'ai joué les nawetaan ici dans la commune et j'ai été entraîneur aussi, géré fi équipe dans la commune. Tey su ma demee ba nekk maire, loolu ma doon dund yëpp ci biir nawetaan bi, war naa fexe ba ñi nga xam ne ñoo ma féete ginnaaw di ñëw, génération yi di ñëw, ba ñu dund loolu. C'est pour cela bi ñu ñëwee, stade Kër Massar bi, ku ne xam na nam daan mel. Ndax man étant footballeur, football naa fa. Suuf la woon, mur de clôture bi 7 rangs lay doon. Boo taxee ci bitti sax di gis si biir terrain bi. Du pare, du egg mukk. Bu ñu joué ba mu yàgg, benn équipe mer bu max ko mu daanu. Chaque année mur bi daanu, chaque année ñu defaraat ba foofu mu daanu. Joué nawetaan, kenn xamul lu muy def. Bi ma ñëwee ne laa ne dinañ def tous les moyens pour fexe ba ñu defar ko. Li ma njëkk def mooy dama def mur bu kawe, defar ay bunt ba mu mën a tëju, ba nga xam ne mur bi moom du mur buy daanu, ndax ba ma toogee ba léegi moo fa nekk daanu. Kon wute na ak mur yi fa doon nekk. Ma defar grille de protection, mais pour jàppale joueurs yi bu ñuy football, ma ne naa tabax ñaari vestiaire, vestiaire entre guillemets, parce que ñaari salon yu yaatu nga tabax ko ne vestiaire la, defar ci ay toogukaay, defar ñaari toilette pour que joueurs yi am fu ñu suturoo rek pour mën fa di dal bu ñu ñëwee. Ñu defar tamit benn pour arbitre yi, defar tamit néegu gardien, defar grille de protection bu wër, xam ne boo dugalee bi sa gars yi duñ daw màbb sa kaw comme lu njëkk daan am.
Lu daan am.
Waaw, ñu def loolu. Bi ñu defee loolu tamit aussi, taxul mouvement nawetaan bi fubalee fa, parce que dañu ne des na, parce que war nañu mën a am gazon pour mu mën fa fubale. Donc ñu ne c'est pas grave, en tout cas amuñu gazon, amuñu tribune, mais on va essayer de voir. Entre temps Matar Ba dig nañu fi mais dinañu jàppale ci stade bi ak yooyu. Ñëw na ba fii devant la jeunesse, waxal ko boppam et tout ça. Wax na ko tamit stade Mbao ñëwagul, mais ñu nit mënuñu xaar, dañuy def ba ku ñëw fekk ñu si. Donc moo tax ñu def, ñu lancé appel d'offre pour defar benn tribune boo xam ne day dem longueur 20 mètres, largeur 10 mètres, am ci biir ñaari vestiaire, am ay toilettes, am bureau administratif. Ci kaw mu am loge pour les officiels, am yeneen place yi. Donc ñu ne loolu suñ ko defee ba pare ci 2020 bi, bu loolu paree ñu attaqué tamit pelouse. Léegi bu ñu amee tribune, am pelouse, je crois que bu ñu amee éclairage, dinañ mën di def suñuy compétition fii au niveau de la commune ci li nga xam ne moom lañ amagum. Donc projet boobu la mairie bi démarré gum, te je crois que d'ici 3 mois normalement entrepreneur bi war nañu mën a livrer li nga xam ne mooy tribune bi, parce que loolu la ñu bind. Donc kon ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla lafal ñu cat ba loolu yëpp mu àgg ba ñu réaliser ko, parce que sama rêve la pour au moins réaliser fi loo xam ne une première fois ñu ne kat la commune réaliser na benn stade boo xam ne tey jii kat mën nañ fa defee compétition au niveau de la commune.
Alors monsieur le maire, dañuy yegg si nag ci actualité, mbirum actualité, parce que actualité bi nag ci la bokk. Ñu génn tuuti commune bi, wax ci actualité bi. Ñu koy doore ci wàllu politique, ndax da ngay yëngu ci wàllu politique. Sa parti moom tas na de.
Tas?
Waaw.
Nu mu tase?
Ah, na gaa yi ngi tamante dëmm nag, monsieur le maire, loolu moom xam nga ko. Gaa yi ngi tamante dëmm, tamante dëmm gu doy waar. Jàppal Moustapha Cissé Lo, jàppal Farba Ngom, jàppal yaa xam sa yaa xam Mbaye, et cetera, ba yoon sax am ci. Loolu nag bu ñëwee ci parti te yi fi jaar yëpp nag, ñu nekkoon fi jiite fi, nekk fi jiite réew mi, yooyu moo leen tas.
Waaw, c'est que xam nga politique moom loolu la bindoo. Xam nga politique, ala kulli alin, soo ci nekkee, surtout parti au pouvoir, mënul ñàkk am ay problème. Ala kulli alin dina am ay problème, mënul ñàkk. Bu ñu fi toogee ne parti bi du am problème, dañuy nax suñu bopp. Problème moom toujours day am, mais du tee politique bi moom day continuer, ndax politique moom ñii dañuy dem, ñii di ñëw, noonu la baaxoo. Ñii dañuy nekk fii ba mu yàgg nga gis leen ñu nekkaat ci beneen parti, nga gis leen ñu ñëwaat ba mu yàgg ñeneen ñeneen ñëw, ñeneen dem. Léeg-léeg mu am coow, Coow bi dem ci yoon, léeg-léeg mu am coow, coow bi bañ a egg ci yoon, yem ci parti bi, yooyu yëpp day am. Loolu du tey lañ ko mës a dund. Man loolu nekkul loo xam ne lu vraiment lu may déranger la si parti bi. C'est que naa ko ñaawlu nag, naa ko ñaawlu parce que xëy na bii ni ñu ko defee moo xaw a ñaaw, parce que ñu ngi commencé di am habitude di gis yoo xam ne peut-être mën naa ne réseaux sociaux yi ñoo bëri, groupe WhatsApp yeeg nangam nangam, mën naa am yooyu la. Mais vraiment am na yoo xam ne man duma ko rafetlu. Boo demee ba nekk kilifa, da ngay xam ne kilifa nga. Kilifa warul wax wax boo xam ne ku ko dégg dina ko xeeb wala ku ko dégg dana ko jéppi. Kilifa gu mën a doon, lépp looy wax rek war nga ci sàmm rafet, parce que ëllëg mën nañ ko tegal say doom, ëllëg mën nañ ko tegal say sët, te loolu yëpp yaakaar naa ne dafa bokk ci loo xam ne nit da ko war a sàmm. Donte dañuy def politique sax, mais sàmmal sa der bi, waaw, sàmmal tamit ëllëg wax bu rafet boo xam ne buñ ko tegee nit ñi xam ne lii wax bu rafet, wax bu rafet la, doo ci senewu. Mais tamit mën nga wax dara, même bu dee da ngaa mer, ëllëg ak li ci biir wax boobu ñu tegal la ko nga gêné wala sa sët dégg ko ëllëg gêné wu. Parce que du ñun rek, ñun la, mais ëllëg suñuy doom, suñuy sët, yooyu yëpp day ñëw. Loolu yëpp nag dafa jar a calculer waale ci politique. Te politique comme dafa tëddeewul nenn, lépp looy wax rek day ko mesurer. Parce que man mii PDS laa nekkoon. Macky Sall mii, le président de la République, nekkoon na PDS. Tey jii mi ngi APR, ñun ñu ngi APR. Ëllëg Yàlla moo xam. Booy wax kon li ngay wax da nga ko war a mesurer, ndax politique moo tëddee. Tey nga gis nit ki mu nekk fii, lu tax mu nekk fii? Daf ci am conviction, gis boppam ci politique bi, gëm ne fii la. Demee mën na dem ba gisutu ko fi, mu gis ko feneen, dem foofu. Kon li ngay wax rek na nga ko calculer, ndax ëllëg day ñëw. Donc man loolu laay conseiller képp koo xam ne da ngay politique, pour que ngay sóoraale loolu. Waaw, loolu bu ñu ko sóoraalee rek, yaakaar naa yii di am, muy jàppante yi ak wax yu ñaaw yeeg tamante dëmm yeeg yooyu yëpp, su boobaa du am.
Alors ñu gis ni parti bi bari na lool gësam, gars yi dañuy gësamante bu baax a baax a baax, saagante ndey et cetera. Même yow fii sax léeg-léeg doo rëcc fii ci commune bu Kër Massar, léeg-léeg gars yi jàpp la, mbuutu mbaayoo la, def loolu la neex. Te loolu yëpp tey ñi koy def, c'est des frères de parti, c'est des sœurs de parti. Est-ce que loolu aussi ñu jëm ci ay élections, est-ce que loolu aussi dana dëgëral nekkinu parti bi ci gox bi ngeen nekk?
Waaw, c'est que loolu xam kenn ku nekk rek ak sa xalaat bi ngay politique. Xam nga tey par exemple boo xalaatee ne waa jii di politique de siège am bii mu toog, man siège bi laa soxla, mais siège bi pour ma jot si siège bi, yow li nga yaakaar ne moo lay jotale ci siège bi mooy il faut nga yàq dara der waa ji, il faut ngay attaquer waa ji, il faut nga koy waxal lu amul, il faut ngay ñaawal pour que bu ëllëgee nit ñi mën a sukkandiku ci yooyu ngay wax wala yooyu ngay fësal pour mën a woteel keneen, pour keneen mën fi toog wala mën la woteel yow pour nga toog fi. Ñu bëri loolu la ñuy xalaat, mais du noonu sax moo la fi, ndax nit ki mën nga def loolu, nit ki jóge fi, Yàlla teg fi keneen. Affaire fal, affaire Yàlla la, Yàlla mooy fal. Mais suñu falee ba pare, ñu bokk benn parti, dañoo war a mën a àndandoo di liggéey pour lañ ñu fale. Ndax képp ku ñu fal rek am na luñ la fale. Dañu yaakaar ne dëkk ba, dañoo yaakaar ne bu ñu la falee di nga mën a liggéey dëkk ba. Liggéey boobu soo ko liggéeyee mu jaar yoon, mais ñëpp ñooy comptable, tout le parti. Su jaaru yoon tamit, tout le parti est comptable. Loolu su ko nit ki xamee rek, yaakaar naa ne moom yenn yi du ko mën a def. Mais nit ñi léegi ñoom xoolatuñu intérêt parti, dañuy xool seen intérêt personnel. Boo xoolee intérêt personnel nag, yow bu la neexee mën nga defee noonu, mais ñi nga xam ne intérêt général la ñuy xool duñ def noonu. Mën nañ bañ a ànd mais bokk liggéey bi. Parce que l'exemple que je peux vous donner fii aujourd'hui, dans le conseil municipal, il y a des opposants.
Tout à fait.
Il y a le pouvoir. Mais ci gestion bi de 2014 à nos jours, est-ce que opposition bi nekk ci biir conseil municipal, il n'est pas comptable?
Ah, ok.
Il est comptable à la gestion. Donc moom war na def tous les moyens que gestion bi ñu koy compter waale mu nekk une gestion saine. Mais yow bu ne gestion bi baaxul, génn fële ne gars yi fal leen ma, gars yi ne ah mais waa ji moom mi ngi woon ci biir ba pare naan affaire yi baaxul, ba pare ne nañ ko fal. Kon c'est contradictoire. Boo xoolee donc politique bi daal dafa war a set. Te politique bu Sénégal léegi moom setul. Tous les moyens sont bons pour ma éliminer sama adversaire pour toog. Loolu nag suñ fa tolloo rek dootul rafet te dootul baax. Moo tax lu bari nga koy gis. Mais nañu gëm Yàlla, xam ne Yàlla mooy fal, Yàlla mooy folli. Donc su dee ne yow da nga bokk ak nit parti mu falu, Àndal ak moom ngeen jéem a liggéey ba ëllëg. Bu ëllëgee am nga droit su ne damaa bëgg, nga ne damaa bëgg. Ku Yàlla jox, ñu xam ne kooku la Yàlla jox. Mais bu ko Yàlla xasee jox moom, ànd leen ngeen liggéey.
Alors fi ñuy jeexale mooy Sénégal xamul, gars yi neen Sénégal xamuñu ku dóor, ku fayu la ñu xam. Bon, donc léeg-léeg sax nga gis koo xamante ni day toog ñu koy dóor, ñuy dóor rek mu toog jàpp ñàmbaram, mais day jékki-jékki rek mu mel ni bouchon bu nu ubbi rek mu déclenché wu, alors que déclenchement boobu mën na indi musiba ci réew mi, parce que nag lépp dañ koy yóbbu ci ki nga xamante ni moo leen bokk njaboote, muy président Macky Sall. Même yow mi sax léeg-léeg gars yi nee nañ léeg-léeg nga noppi lool, nga jëlale, mais dégg léeg-léeg nga def yëfi kàccoor daal di fay fayu bu méttee métti, daal di toog toogaat sa roq. Ndax loolu itam, fay boobu itam, ndax mënta ñàkk?
Loolu du fayu sax. Xam nga man boo dégg li nga bëgg a wax, xam nga temps yii am naa fi ay contentieux ak ay yenn responsable politique ak yenn conseil municipal ba dem tribunal, parce que boobu dama gisoon ne il fallait que ma def loolu. Pour lan? Pour corriger, pour freiner benn affaire boo xam ne commencé woon na am, parce que toog naa chaque jour rek ma gis ñu génn conférence de presse, dem ci télé yi, te la ñuy wax A ba Z dara du ci dëgg, di ko oser di ko wax ci télé yi, muy dem partout dans le monde, di ko def ci Facebook bi et tout ça.
Gars yi dal sa kaw.
Je me suis dit que léegi gis naa ne arrêté wuñ ko, ñu koy continuer di continuer di continuer. Je me dis que du ma la topp, du ma la topp, fu ngeen
Fa ñu jëm sorewul.
Ñii li ñuy wax nii, mën naa am ñoo xam ne ñu ngi koy dégg. Yow maire bi, xëy na da nga leen bañ a topp. Pour lan? Parce que yaay njiit, pour jiitu ñu ne la sa taat rëy na wala sa taat tuuti na, nga bañ leen topp. Mais am na keneen ku koy dégg koo xam ne moom du ko comprendre noonu, daan kii daal li ñu koy waxal nii bu nekk woon dëgg dina def nii wala dana def naa.
Dëgg dana tontu.
C'est pour cela ma ne xaaral ñu dem, ma yóbbu leen ci yoon. Bi ma leen yóbboo ci yoon, yoon daan leen pour diffamation, amende leen. Topp ma leen loolu parce que loolu taxuloon ma yóbbu leen pour ay xaalis buñ may fay wala ay yeneen ak yeneen. Non, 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 c'était pour clarifier, xamal dëkk bi ne ñii li ñuy wax Dara amu si.
dara du ci dëgg.
Ay politiciens la ñuy def politique politicienne tout simplement. Moo ma ci intéressé woon. Ba ma ko defee ba pare, pare naa ci. Te loolu ça a donné leçon à d'autres, parce que tamit nekkul ne nit ki bu nekkee njiit rek, nekk maire wala mu nekk député rek, tout est permis, lu la neex rek da nga ko war a wax, lu la neex rek da nga ko war a teg ci deram. Déedéet. Ñun hormis ay maire yu nekk ak ay député, ay responsable lañ, ay kilifa lañ, dañoo am ay soxna, dañoo am ay doom, dañoo am ay mbokk yu nekk ci biir dëkk bi. Kon donc waruñu permettre lu nekk rek nit di ko wax. Donc loolu soo ko permettre sax mën na dem ba indi leneen, parce que ëllëg ñooñu mën nañ jóg ñoom jéem a fajal seen bopp, te su boobaa mën na indi leneen. Donc moo tax ñu jëloon matuwaay boobu rek defoon loolu. Mais biñ ko defee léegi gis nañ ne vraiment faj na lu bëree bëri, waaw.
Alors leneen li ci des mooy département Kër Massar. Ñu ngi woon ci xel yeeg ci gars yi di ko ruumandaat, fu ngeen ci toll?
Waaw, loolu moom xam nga suñ projet la. Mën naa wax ne sax projet Kër Massar yépp la, waaye nag bokk naa si ñi nga xam ne maa ci njëkk a wax depuis 2005 la départementalisation de Kër Massar. Ba ma ko waxee nag, ñu bari boobu xëy na mënuñu woon gis loolu, mais léegi mi ngi dessiné wu bu baax a baax. Parce que boo xoolee Kër Massar, c'est une grande ville, donc très peuplée, vraiment boo xam ne bu ko doon boot tamit léegi mënatoo ko boot. Su doon bébé la, Pikine boot ko.
Màgg na.
Léegi màgg na màggaay boo xam ne Pikine mënatu ko boot, et c'est la réalité. Et dafa nekk commune bu bees aussi, commune boo xam ne tey li fi nekk, li muy laaj ay réalisation dafa bari. Donc loolu tax na tey kenn ku ko mën a gàddu amul, dafa war a demal boppam rek pour mu mën a defaru, defar bi nga xam ne mi ngi ci war. Te xam naa ne loolu nekk na ci xelu état, parce que bu ñuy waxee départementalisation dañuy wax mesure d'accompagnement. Mesure d'accompagnement yi mooy lan? Mooy ay infrastructures dignes de ce nom yoo xam ne day permettre demain su nekkee département mu nekk département bu viable, département boo xam ne dina mën a taxaw, dina dëgër. Te loolu ñu ngi si, ndax boo xoolee tey jii si côté santé bi, on a sept postes de santé ak d'autres postes en construction. Am na ñett yoo xam ne léegi ñu pare. On a trois cases ak le district. Donc loolu dafa lourd. Li fiy faju presque dina mat ay 800 000 personnes dinañ fi faju si district bi. Da ngay gis ñuy jóge ba yeneen beneen département bi muy Rufisque, ci yeneen communes yi taxaloog ñun bokk fa, ay Tivaouane Peulh wala ay Jaxaay di fi ñëw.
Aujourd'hui tey ma gërëmaale ville de Pikine, parce que tamit Timbo jàppale nañu aujourd'hui ba ñu am ñaari bloc opératoire. Am nañ tamit beneen bloc muy bloc ophtalmo, am nañ salle de réanimation, am nañu rajo. Donc ce qui veut dire que ñi ngi jéem a élever le niveau du district en niveau 1, mu nekk hôpital, ndax loolu ku ko am yëpp rek tey mën nga nekk hôpital.
Tout à fait.
Donc si côté santé loolu ça va. Tey boo xoolee si côté éducation, IEF Thiaroye lañ bokkoon. Mais tey Kër Massar, sa cartographie scolaire, 27 écoles élémentaires, 6 CEM, 3 lycées, plus de 100 écoles privées. Tey kooku cartographie scolaire bu diis la. Moo tax état defal ñu suñu IEF. Am nañ léegi IEF de Kër Massar. Suñu inspection académique tey mi ngi fii, bokkatuñu Thiaroye, parce que loolu kenn attanu ko. Il faut mu am IEF boppam. Am nañ suñu IEF bopp si côté éducation. Kon génnaat nañu foofu si suñ bopp. Nga demaat ci côté sécurité. Côté sécurité, aujourd'hui tabax nañ brigade de gendarmerie, ñu ngi tabax commissariat boo xam ne tey benn lay doon si Pikine. Bu parewee, da nga fiy déposer passeport, da nga fi defaree carte d'identité. Am na armerie, am na violon pour adulte, pour jeune, pour lépp. Tey jii am logement, léegi mu pare, mi ngi fi zone de recasement. Donc sur plan sécuritaire, yaa ngi gis na tamit ñu ngi génnaat di dem. Donc espace numérique ouvert bi léegi mu pare, l'ENEO, université virtuelle. Amuñu université kii, mais am nañu ENEO. Donc ce qui veut dire que tey boo xoolee Kër Massar, infrastructure yooyu lañ bëgg mu continuer ba ci sur le sport, ba ci culture, ba ci leneen ak leneen. Donc loolu nag dafay laaj infrastructure yi manqué. Après moo am un programme spécial boo xam ne état moo ñuy accompagner. Loolu am su boobaa on peut faire de Kër Massar un département, te bu boobaa day nekk un département digne de ce nom, boo xam ne day mën a dem am ay communes yu bari, parce que soo xoolee 25 kilomètres carrés, xoolal Guédiawaye, c'est 12 kilomètres point 8, ñun ñu nekk 25. Kon on est deux fois le département de Guédiawaye. Kon mat nañ département wala matuñu moom du wax ji, mat nañ ko. Su population plus de 600 000 habitants, kenn du wax ne matuñu ko ba tey en termes de population. Kon donc ce qui veut dire que li ci des rek mooy réaliser ko. Loolu nag ñun ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Déjà am ñu ngi en rédision di rédiger ce programme de départementalisation. Suñu si paree nag, après li ci war a topp moo ci topp, parce que étape par étape lañ ko bëgg a def. Nekk ñu di yuuxu rek dañu war a nekk département comme ça dans le vide ci ay wax. Déedéet, dañ koy jëfee, parce que dafa am loo xam ne soo ko waree def, door toog état ñëw naan la defal naa la ko nii. Yow yaa war, da nga war a ñëw ne état lii kat bëgg naa ko, mais bëggee naa ko nii ak nii, xalaat naa ne suñ ko defee nii, defee ko nii, defee ko nii, defee ko nii. Su boobaa état dina xam ne yow lii ngay laaj nii, yow mérité nga ko, ndaxte am nga idée bi, teg nga lépp en place pour loolu, pare nga pour loolu. Su boobaa lu la ci état di yokkal, mu yokkal la ko si. Donc ñun noonu lañ bëggee defee projet bi. Suñ paree si rédiger bi, il y aura des forums yoo xam ne toutes les couches de la population massaroise dañ leen di woo, kenn ku ci nekk mu émettre ci xalaatam, émettre ci idée, ñu parfaire ko ba mu baax, mën ko teg ci table état.
Alors carte sur table moo nu dese, monsieur. Loolu nag laaj ak tontu la, benn laaj tontu directement. Alors monsieur le maire, gars yi neen ku sañ a wax nga lu la neex ngay wax, looy tontu loolu?
Du sañ a wax, dama sama dëgg, te dama yaakaar ne nit ki booy wax da nga war a wax rek dëgg te Yàlla tax. Booy wax, Yàlla nga ci war a xool. Bu dee ne li ngay wax suñ borom nga ciy xool, yaakaar naa ne ak ku mën a toog sa kanam rek, li ngay wax war nga ko mën a wax.
Gars yi neen dara feesul sa bët, lu tax?
Loolu yëpp foofu lay tënku rek ci gëm suñ borom. Xam nga, boo gëmee ne tey Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy xañee, yaakaar naa ne am na yoo xam ne yow waroo ci dox.
Gars yi nee nañ itam jànni nit du dara ci yow.
Non, jànni moom du ma ko def, parce que bon, je sais que am naa fu ma jaar ak éducation bu ñu def ci man boo xam ne permettre ma may jànni nit, ndax boo bu dee ne da nga nekk nit koo xam da nga bëri yërmande, da nga social, da nga mën a sonn ci ay problème jàmbur, da nga mën a fexe ba nit lu mu bëgg mu am ko, yéene nit mu développé, mu avancé, kooku du jànniwaate. Xëy na peut-être les gens, quand wax dëgg, des fois dañ koy jaawale ak arrogance, dañ koy jaawale tamit des fois ak ñàkk kersa wala yooyu. Sénégal moo mel noonu. Sooy wax dëgg, nit mën na ñëw wax la problème. Tey par exemple, Maire, damaa bëggoon nangam ak nangam ak nangam. Nga ne ko: "Ah, loolu de wax dëgg Yàlla nekku fi tey, moom yoruma ko, xëy na peut-être beneen yoon." Loolu pay na xëy na boo ko tontee nit ci maire, mën na gis ne: "Ah, maire bii kat peut-être nangam." Ndax nit ñi dañu yaakaar lépp lu ñu la ñëw laaj rek am nga ko, da nga war a wax waaw, da nga war a def. Mais loolu boo ko waxee waaw te mu leer na amoo ko, boo ko deful, ëllëg dañ naan maire bi fan rek la mën. Non, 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 du defante. C'est que xam nga nit boo bëggee dara, il faut di nga am say principe, di nga am principe yoo xam ne mu ngay teg. Principe yooyu nag, loolu la ñuy wax defante, mais loolu du defante, c'est des principes, du defante. Par exemple tey tu fais la politique. Politique, ku ne xam nañ ne kenn ku ne da ngay défendre sa li nga doon. Loolu c'est un principe. Buñ la waxee nga noppi, politique ay wax la. Suñ ne nangam ak nangam APR, nga ne nangam ak nangam feneen, du defante, parce que politique moo laaj loolu. Il faut nit ñi di waxante, mais loolu nekkul loo xam ne lu garaaw la. Ndax boo demee Assemblée nationale bi ñu nekk, par exemple ñun les députés, boo ñu gisee dans les débats, mais kenn ku nekk day défendre la mu gëm. Mais pourtant bu ñu génnee Assemblée nationale bi, on est des amis. Léeg-léeg gis ñaar ñoo xam ne ñooy toog sax benn table ci hôtel des députés, ci restaurant bi di añ, mais suñu nekkee fële dañuy waxante, parce que défendre sa position la ak li nga xam ne moom nga gëm rek.
Gaa yi neen woo la ci xeex it moo la gënal woo la ci jàmm, ndax yow xeex rek ngay def.
Non, xeex moom du ma ko def, parce que bon, xëy na peut-être ba may xale, mais man fàttalikoo guma. Est-ce que mën naa rappeler wu dernière xeex bi ma def? Mënuma ko rappeler wu ndax yàgg. Mënuma ko rappeler wu. Xeex du sama.
Alors Bu ñuy jeexal nee
Mën naa bu ma gisee ne yow mii jikko bi nga yoree mënumaa def ak yow, dama lay teg ne daal di dem nekk ci leneen, waaw, nekk sama jàmm.
Bu ñuy jeexale mooy nee nañ gis Abdou Diouf moo gën a yomb gis la.
Gis Abdou Diouf?
Waaw, mu fi nekkul.
Non, loolu moom xëy na waxu politicien la rek, waxu politicien la, parce que gis nga bi Covid bi commencé ba léegi, boo seetloo yow yaa ngi ci Facebook yi, yaa ngi ci réseaux sociaux yi. Maire bi gën a génn ci biir Covid bi ak Covid bi nu mu mel, ñu naan day daw askan wi ak nangam nangam, maire bi gën a génn boo ko xoolee ci département bi man la. Maire bi ngay gis ci terrain bi le plus, muy naan day visiter ci ay chantier, day dem tabaxi lii ak day dem ci marché sàngam, dañuy def lii ak dañuy def nangam, man la. Boo weddee, consulter Facebook bi nga xool combien de sorties depuis le 2 mars jusqu'à présent laa def, nga comparé ko ak sama naataangoo yi. Mairie bi aussi, les audiences, boo xoolee ñu bëri sax dañuy mer.
Ñu lay gërëm di la sant.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di kontaan ci waa Direct TV bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ñuy seetaan. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, mu nekkoon seen émission Jano jàkkaarloo ak tey yi ñu dalaloon si honorable député maire bu Kër Massar, Moustapha Mbengue. Doudou Mbaye doon leen ko defal, fegg ko DJ Am ci caméra bi ak Sista Awa. Dig daje ci beneen émission. Jaa ngeen jëf.